Invitation bi. Ma dem, ñu ànd. Léegi bi ñu àndee nag, mu yóbbu ma ci benn auberge. Bi ñu eggee après, comme ni nga ko waxee, comme dama suivre chaque jour, ma ne xaaral ma testé paa bi, xool li mu yor. Du paa noonu sax, ma ne xaaral ma testé ko. Man daal, naka laa jël ma sama loxo teg ko ci bagage yi.
Waaw.
Dama foogoon ne paa bi dafa ngànnaayoo kuur ci tubéy ji.
Waaw.
May bis ma bëgg a daw, mu ne ma foo jëm?
Waaw.
Ma ne ko ah, li ma gis ni tiital na ma de. Mu ne ma foo jëm? Du yaa ko teg sa loxo.
Fatoumata, t'es trop rapide. Je t'adore, ma chérie. Yaa gaaw.
C'est la jour boobu, c'est la première fois ma gis lu toll noonu.
Lu mu toll xanaa?
May gis te maag paa bi ah.
Nu mu toll xanaa?
Eh, may bis te mënuma koo mesurer. Ndeke li muy sol ay bolog ak ci ay yére yu guddi yëpp loolu la.
Li muy dëppoo dara yëpp, ndekete la nekk ci suuf mu nga rogalaan di laal suuf si.
Déggoo ma la wax, c'est la première fois may bis te maag paa bi muy insister, ma ne ko déedéet, du ci xaj. Mu ne ma déedéet, dañ faaw ñu fo rek. Ma ne ko kon baax na. May bis te paa bi damay foo ba mu yàgg, mu jël bagage yi teg. Waaye may bis te ay jour boobu bagage yëpp mënut a dugg, lii laa la mën a wax.
Te dugg na ba ci fond ba, fond ba.
Waaye yow, te lépp mënul dugg.
Moom laa wax, te li dugg du dem na ca fond ba, cela veut dire la mbaadu li boo ma nee li des Boo ma nee li des moo ëpp li dugg, ma xët la fii ba nga normal.
Am na li des. Am na lu des.
Boo ma nee li des moo ëpp li dugg, ma xët la ba nga normal. Aana dafa yaatu de, aana kii na xóot na de, ma ne ko aana xóot na de.
Li des de, waaye des li des mën nga ngëb ñaari yoon.
Subxaan yi.
Ma ne ko du ca dal. Mu ne ma xool mujj gi dama doon yuuxu, amul lu ma def. Ma ne déedéet, li faaw ma nettali ko baay bisti paa bi ba ma ne la daf ma téye ba ma yuuxu. Mujj gi ñu def tuuti, ma ne ko arrêté nag, ma maccal la ba ci kanam, mais mënu ma ko sax log man ma su ma gis lu mel nii.
Attends, dafa gudd te dijj.
Barki sëñ bi laa la wax, barki sëñ Tijaan.
Eh.
Ma ne la duggul na te am na lu des, du paa yooyu sax.
Waaw, xam nga ñun dañoo gaaw ci paa, demi paa sax ñu naan paa. Koo xam ne 40 ans la am sax nga naan ko paa, pourquoi?
Waaw.
Waaw.
Waaye nee naa ko xaw ma ku la sàq de, waaye lii musuma koo teg bët. Paa bi daf ma téye, ma ne araamal naa góor. Chaque jour nag mu insisté na ma ñëwaatee, su ma xalaatee li desoon ci ginnaaw li ak li dugg.
Waaye yow mii lañ la def waxoo ko. Kii neex neex la dund, kii neex neex de la dund. Buy wax nii déggoo ko muy xeexeet nii di mel ni ku nekkaat di dund affaire yi yow.
Ii, kaay nag, gis nga su ma toogee ba mu yàgg di xalaat rek, sama affaire bi danaa raf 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 raf.
Du gis nga.
Musuma gis loolu.
Du gis nga, lañ ko ñamal waxu ko, woyu la, woyu la, ndax la mu dund foofu moom Yàlla doo ko xam. Yàlla nañu ump wàcc.
Ba léegi am na nag ñu man, am na ñu Yàlla sàkk nag, barki Seexu Tijaan yéey, kooku mën na.
Wàcc.
Et merci beaucoup, ciao.
Yow kay la ñuy remercier. Kaa bi kay daa sonn na, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ba pare daa am patience, dafa toog xaar ñu ba ñu pare ndeysaan. Allo, ngir Yàlla, ku am connexion 100 francs bu ma woo, parce que boo eggalewul sa kaa bi fii lay crise. Connexion 100 francs bu ma woo. Allo.
Allô, Maïsé.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien. Man daal sama kaay jëkkër laa la asu tey.
Alhamdulillah. Sa kaawu jëkkër?
Waaw.
Waaw.
Dama doon sëy ak sama jëkkër, sëy ne 2 at.
Waaw.
Waaw, man xaw ma duy daanu.
Waaw.
Parce que bi sëyee suñ iyee moom dafa ñëw egg sama kaw rek wàcca. Su ma ko waxee ne ma nekk ma di jot dee mu ne ma yow jigéen nga, jigéen lu ko war mooy yow nga lifin sa góor, sa góor boobu mooy jot dee, yow jigéen nga, yow warloo jot dee.
Jigéen da nga war a.
Mu ne jigéen waruloo jot neex neex, jigéen yow mu ne ma jigéen laa, su ma lu ma war mooy man ma koo jox neex neex moom rek.
Waaw.
Waaw, soo léegi loolu after ñu dem si balaa ma ñu seetlu na 2 at dafa ñëw egg sama kaw rek def lu ma def bu wàcca. Léegi xam nga man sama yaay baat la, so si laa ko after si laa ko wax sama yaay. Léegi sama yaay moom dafa lay seetaan.
Waaw.
Léegi sama yaay boo ma wax ne mu ne ma am na kenn ku ma ne seetaan si TikTok bi may best boo dee wax ne soo am soo góor yooyu noonu dama nga ci uti ci awra boo nekk foo awra yooyu noonu.
Awra kaw si waa.
Waa. Léegi noonu laa demee after ba tamit ma dem uti ji awra lii bi so boobu toog si lal bi di def lu moo def ba tam ba solu ba rafet. Ba dem sol suma lu sexy yow teg awra bi si kanamam.
Waaw.
Teg jël awra bi teg ko ba pare toog si kaw awra bi di soq sama
Laay léegi laa. Pause, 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 pause. Ayaya, yaa ngi lakke sama xarit fi nga nekk baax na. Non, ay ci bal bër nii continuer. Ayaya, yaa may gaañ te laaloo ma ñëwal.
Léegi ba teg awra bi foofu noonu te ba xam nga man dama ndaw. Bu dama tegee awra bi rek noonu laa jokkatee si kaw awra bi rek ak sama tolo yu gën a rag raafoon ak benn ku ñëw dem fenn fenn ba
Il fait chaud ici, hein, on dirait qu'il fait chaud, hein. Ay, je crève de chaud là.
Di siga si awra bi bes si bay soq sama bopp ba bay yuuxu.
Lay
Bes si bay yuuxu bu nekk di ma xool naan ma yow ji ko doomi xaraam yooyu def nii lii la lii xaw ma naka naka man su ma ko faalee bes si ma ne bay xam lu xew rek kii
Mbaa riij nga ma chérie, pause ko foofu. Mbaa riij nga bëggaj ba sa ndigg li di damm yow sànnee ko ba ci awra bi di mel ni ay.
Bés si may la ne man xam nga man dama tuuti soo te man foo ma xëcca ma dem soo dem ma nekk def yoo xamante ne
Nee na daa oyof waaw.
Bés si bu nekk def yoo xamante ne bés si kii dafa jaaxle xoolal dafa ñëw mu ñëw dafa ñëw ne jokkal suma kanam rek mu ma endu jël ma endu ba rek sànni ma si koolal bi.
Ay.
Bés si kii dafa soka soka soka.
Mënu
Mu naan ma yow doomi xoolal yow doomi haram ko kon yow lii yëpp nga mun ba naa ko ne ah du yow da ngaa ñëw ne def looy def su ma bëggee wane doo ma lii. Mu ne ma laa yow yaay xàcc kii di ma saaga xoolal si nga daf ma soka soka bés si boo.
Te pourtant yooyu day neex nag. Yooyu day neex de.
Bés si
Yow saagante bi ci laalante bi rek ay yow loolu jar na 14 milliards.
Bés si kii daf may saaga wala suma saagee voilà noonu laa ko definee di gis nga depuis loolu bés si maa ngi def neex neex bu neex boo xamante ne.
Kii nee na bés da lay topp ba ci chambre bi. Yow kii maa ngi toog di leen seetaan nii yëgoo lii maa ngi ci biir néeg bi toog nii loo foog yow mooy yéenam toogal foofu yow.
Bés si léegi fu mu nekk nii su bëggee lifi ne ma ne ko ah da nga bëgg a ba affaire awra couche bi mu ne ma ah mu ne ma keroog yow loo fi def foog may bi ko bu daan ma ne ko dee da ngay dof dof soo waxee ma gannaaw ma ne jigéen warut a jot neex neex soo ma joxutee neex neex wala uti ko feneen rek mu jeex tak.
Très bien.
Ma ne ko ànd ma ne ko bu jeex da ngay dof dof rek.
Bravo, nga ne ko boo ko deful rek caoutchouc bi def ko rek yaa Très
Loolu laa ko wax di. Bu daa ma ne soo yow mën ngay lii te xam nga góor moom soo laaj seen tubéy yi rek laal nga.
Laal nga seen xol yi, laal nga seen xol yi bëgguñu ko.
Soo laalee seen tubéy rek soo loolu laa xam. Sama yaay moo ko sama yaay bandi la te daf lay seetaan sama yaay ma ko wax sama yaay bandi la.